Yàlla def na may nañ la li nga xam ne mooy soxna, ñi la jàppale ci li nga xam ne moom mooy soxna si, ñen ngay gërëm ak sant?
Waaw, maa ngi ciy gërëm Yàlla avant tout, après di gërëm Albasir nag encore une fois. Waaw, di ko gërëm bu baax a baax. Waaw kay, di ñaan Yàlla fayal ñu ko quoi. Di gërëm tamit samay collègues yi, ñaar ñi ma dendal seen kër a ngi nii. Waaw, maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp. Waaw kay, di gërëm ñëpp, incha Allah.
Li nga xamante ni Yàlla def na xéwal gi moom la ko El Basir ak ñi nga xam ne ñoo ko jàppale defal ko lii moom Assane, ndax keroog bi nga xamante ni war naa jël soxna, nee naa ci njëkk a jël numéro am jox ma ko, man mii ci laa bokk. Waaye gorom yooyu ñu baax lañ, muy ku góor ke ku jigéen ki, ndax man jot naa wax ak ñoom téléphone, waaye ba ñu waxee rek la sama xel dal. Kon nii su ko Assane amee, nee naa la ko mérité la, te Yàlla def sax mu nekk ñaar ñoo xam ne ñaari lislaam lañ, maanaam famille lislaam lañ, ndax kër gi Assane dugg war naa fa mën a dugg, ndax Assane soo xoolee alxuraan rek ci nekk ci dënn ba,